Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wal Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu képp koo xamante ne yaa ñuy suivre national, international. Du nuyu ki nga xamante ne moom mooy coach Bakary Sakho, sama chéri bi tey moom mooy borom émission bi. Mais du nuyu ñëpp, di bëggee képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy suivre. Kon li may wax rek, gis nañ conseil yeeg lépp, mais incha Allah lépp loo leen bëgg dinañ ko def ci kàttanu Yàlla. Tey nag ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès, mu nekk nag koo xamante ni wax ji bari na ci moom. Waaw, mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ koy nuyuwaat, ndax ñëpp xam nañ ni jot amul. Mais li may wax rek, man moom lakkale dama ko sonal, di ko nuyuwaat nag bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Dañ koy bàyyi mu ñëw, ñu dugg ci waxtaan bi. Salif, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi mësul seytaane baax, di santaat Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal ñi génn àdduna ñëpp, Yàlla yëral leen, xaarale àjjana, ñu tëdd hôpital aussi Yàlla yëkkati leen, ñu caabi féete ginnaaw aussi tamit Yàlla ñu caabi féete kanam, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Yoon bi nga xamante ni wala mooy weeru safar bi sax laay wax, Yàlla may ñu ñu koy fekkee ati at, poos yi woyof. Yoon bi nga xamante ni mooy yoonu Tuubaa bi ñu jëm ci màggal Xaadimu Rasuul bi aussi tamit, ñaan Yàlla rek kenn ku ci nekk Yàlla teg la ci yoonu jàmm, nga ñëwaat ci jàmm, waaw.
Sa Thiès, kon ni nga ko waxee rek, weeru safar bi, di ñaan Yàlla lépp lépp luñ si ñaan, yal na Yàlla nangu lépp. Mais Sa Thiès, instant bii nii nan nga gisee làmb, fi làmb toll?
Waaw, mi nga wax sax, làmb moom Yàlla ba may nañu moom sport fii si suñu réew moom, làmb moo ci gën a fës. Xëy na peut-être moom lañ gën a, moom lañ miin aussi, moom la for ci weewu bay nii ñun ñoo ko moom. Waaw, te xam naa ni neex na, ndax ñaari façon làmb ngi fi, mii ci simple bi, mii ci bëri doon. Waaw, mais gis naa ni dëgg Yàlla neex na, mais nag Yàlla gën a yokk aussi, waaw.
Sa Thiès def ñaata combat?
Du 16 ans su ma juum. Dëgg Yàlla def naa 16 de, man sama combat moom jàpp.
Sa Thiès ñaata combat la def?
16 17.
16 combat.
Yow laa yaakaar, xaw loolu laa yaakaar. Dëgg Yàlla.
16 combat yooyu noonu, Sa Thiès am na combat, bien vrai que ni ko ni ma ko wax nekk ko roi des arènes, mais 6 combats yooyu noonu te dañuy ñaan Yàlla incha Allah nga nekk ko, mais 6 combats yooyu noonu, am na combat bu la ci gën a marqué?
Ci yi ma bëre ya may sant Yàlla, dama ci sant Yàlla rek. Li ma gën a marqué moom ci làmb moom mooy fi ma bëgg a yegg ma yegg fa. Su boobaa dinaa xam ne carrément li moom marqué na ma. Mais quant à yii moom, damay sant Yàlla rek comme ni ko sama morom yi sante sañ seen borom, parce que kenn ku ci nekk lépp looy doon di ci avancé aussi tamit, xam mbégte la nga ci jur, waaw.
Mais combat yooyu, sa combat yooyu nga jógee te mun nañoo wax ne comme supposons Salif su bëree 16 combats, 5 combats yu mu bëree yu mujj yi ak yi nga bëree, am na différence?
Débuté moo gën a métti. Waaw, débuté moo gën a métti parce que baal ma, loo musul dund, loo musul xam, xam nga da ko war, xam nga loo xamante ni mosoo faa dugg nga dugg fa, waxatuma nag ay duur. Ah, dëgg Yàlla, jàmbaar gannaaw yi ak gannaaw ndimbalu Yàlla suñu borom, waaw, ak sa ñaanu waajur mi suñu waajur yu góor wala yu jigéen, ndimbalu Yàlla suñu borom, waaw, sabab lu daal moo fa am.
Mais différence bi fan la yokkee?
Différence bi li ngay gën a dem di gën a mental, Di ngay gën a dem, di gën a xam yoon bi aussi.
Sa Thiès, ci ban combat la découvrir le vrai Sa Thiès, Sa Thiès boo xamante ni leer na ma suñ ma bëree tuuti wala su ma poussé tuuti tey dinaa am fu ma yóbbu ci beneen level si bu ma nekk? Si ban combat nga découvrir sa bopp, le vrai Sa Thiès?
Ah, dama daan toog di à peu près nii war naa mun a am 10 combats te duma ci daanu. Loolu laa à peu près. Après dañ ci daan waxtaan ak sama papa aussi, di ko laaj sa ñaateelu combat nga daanu, xam nga moo ma expliqué. Ma daan farlu nag naa gën a avancé sama papa ci loolu. Man tamit am loolu na ko doon sabablu. Mais nag am na jotaay yoo xam ne gëm-gëm la, mooy da ngay gëm ni fii nga déparé, mais fii nga bëgg a yem wala bëgg nga dund lii ci làmb. Boo ko amee nga xam ni réussir na, mais boo ko amul tamit na nga xam ni loolu la Yàlla dogal te loolu gën ci yow aussi.
Ok, mais 16 combats yëpp, Sa Thiès, ci ban combat nga sentiree ni sa bopp carrément léegi nag bëre bi tey su ma poussé sama bopp rek tey fi gars yi àgg dinaa fa àgg?
Waaw, loolu mooy Non.
Nga dégg nga xam ne carrément man Sa Thiès bii la.
Dama daan wax ne fii bëriwuma ñi ci kaw. Yeggagum, amaguma lu ma bëgg ci làmb. Man loolu moo nekkoon, moo nekk sama mbëbët te moom laa gëm ba léegi en fait.
Waaw, kon sentir goo tamit, sentir goo benn?
Non, damay sant Yàlla dem nii rek.
Ok.
Waaw.
Mais sentir goo?
Sentir guma wax dëgg Yàlla ci làmb ñi ma bëgg a bëril dëgg dëgg dëgg. Wala boog yeggaguma fi ma bëgg a yegg.
Comme satisfaction.
Waaw, des na daal sama mbëbët. Waaw.
Parfois gars yi dañ naan mbër yi seeni fit ci biir enceinte bi nga koy xamee. Sa Thiès, yan moment tey moo la gën a marqué tey ci biir enceinte, arbitre war a siffler woo Salif, Salif di xëppoo gàllaaji ko ni ko gars yi di waxee, yan moment moo lay gën a ngay gën a moo lay gën a marqué?
No, wàllu tapet bi moom da nga koy wax kii arbitre yi, xam nga ñoom ñooy làmbatu gars yi, mais fii ku wéet xam sa bopp aussi. Waaw, man nag moom dëgg Yàlla su ma duggee ci biir géew ci lay gën a kontaan, franchement parler, ku nekk sama mel man boog man loolu la ma Yàlla nattoo.
Mais bu arbitre di siffler wala booy xëppoo gàllaaj bi, yan moment moom ngay gën a kiiwee, sentir sa bopp carrément?
Waaw, mooy bu arbitre génn, yoo xam ne arbitre sifflé na, suñu diggante ñoo ci des. Boobaa nag moom damay kontaan, xam ne la ma daan daj nag tey laa koy trouver wala tey laa koy ñàkk, waaw.
Ci moment yooyu.
Ci moment yooyu laay gën a kontaan.
Parce que parfois gars yi dañ ne mbëri tàppet yëpp balaa arbitre bi siffler nga koy xam.
Waaw, yenn saa mën nga taxaw sa adversaire xam ne kii nekku fa di.
Day am.
Waaw, daa si day am. Day am, loolu day am. Moo tax yenn saa yi da ngay gis koo xam ne sax am na yoo xam ne duñ ragar, mais dañoo miinagul géew.
Ah, day am lu ci am.
Waaw, am na yoo xamante ni duñ ragar. Surtout ñiy débuté lay doon nag lay dal. Mais koo xamante ni moom yàgg na ci géew bi muy tiit, mooy ñi nga xam ne la jàppee du bàyyi de. Waaw, xam nga tàppet moom bu xasee ba mat fu mat du bàyyi. Mais nag ñëpp mënoo ñoo yem aussi, ñëpp mën ñoo yem. Am ñoo dañoo am jom, ñi am fulla fayda, ñi am fit, ñi am doole, ñun la Yàlla dajale ci géew bi, waaw.
Sa Thiès tey buñ ne ko Sa Thiès Reug Reug, lan lay def si Sa Thiès? Ndax nekk na combat boo xam te ni bokk na ci combat yu gën a marqué Sa Thiès, te buñ ne Sa Thiès Reug Reug rek indi ko, lan lay fàttali Sa Thiès?
Bon, man tellement que moom bu dëgg Yàlla bu dee sa bàmmeel bëgguma woon combat bu en fait Afrique, parce que bu dul dara bëggoon naa xool leen sama kanam, mais tellement que boobu amateurs yi ñëpp dañoo gestu pour combat bi am aussi, ñu seet samay mbokk na nangul leen li ñu wax. Waaw, seet ñëw ànd ak ñoom ci li ñu bëgg rek. Ama kantaan nag li ci des dañ ne ba ci biir ama signature jàll na, neex na, jaay nañ combat bi maak moom yëpp. Am naa ci blessure ba ñu bëgg aj combat bi ma bañ. Yàlla suñu borom suturaal ñu ba mujj bi dem nañ ci jàmm am ci ndam.
Mais amul ay moment yi la ci gën a marqué yoo xamante ne tey bu am na ay regret ci combat bi?
Non, ma ci benn regret dëgg Yàlla.
Amoon ci benn regret.
Su ma ci daanu woon laay am regret, mais am naa ci ndam aussi.
Sa Thiès am défaite muy combat yi mujj, lan la sentir woon? Ndax gis nañ ne am na mbër yoo xamante ni bëgguñu défaite. Gis nañ Sa Thiès combat am ak Boy Niang, parce que pour nga gis Sa Thiès c'était tout un problème. Tey Sa Thiès nan la daan dundee loolu noonu?
Dama koy sant Yàlla. Waaw, ba ma ci jàllee dama toog samay kilifa aussi, toog ak suma yaay surtout, am benn wax ju ma wax na ma jugal nga dem sangu, nga dem toog say nit waxtaan.
Soo paree nga dellu ci li nga nekkoon. En plus après loolu laa gëm. Dama nekkaat sama yaram, seet samay mbokk, nekkaat sama entraînement ba làmb fekkaat ma fi ma dem. Gis nga xol la ca tegu rek, na nga ñaan Yàlla mu doon lu baax wala li gën, parce que yéen a nekk la borom a cay fanaan. Nit nag mënoo ñaanal doomu aadama yi avancé, Yàlla di la seetaan. Kon nag bàyyi xel ni sooy xol boobu mënoo ñaan Yàlla aussi tamit bëgg nga jiitu ñëpp nag, loolu moom d'accord, mais pas nga yéene nit ki lu bon. Moo tax lépp looy def rek def ko xol bu rafet te def ko nga xamante ni mooy dëgg, mooy yoon. Mooy boo amee ndam xam ne Yàlla moo koy joxe, soo amee defet nga xam ne Yàlla moo la ko sédd, parce que ñee daan ak ñii la daan gën a la woon te gën a lante wala nday gën a lante bàyyi, xam nga gënoo ko fenn. Xam nga benn instant tamit loo ci mënta am, malgré day am lu neex am fu metti. Tey jii mbër bi nga xamante ne sportif la, su daanoo day am lu ko métti, parce que day suur ay nawleem, dina suur ay noonam. Mais mbër bi nga xamante ni dafa bëri ba daan sportif bi, kooku ba mu daanee fàttan na si jëm, moom day bàyyi gars yi di kontaan di jumelé ak yooyu, mais moom mi ngi ci leneen.
Mais am na loo ci tiire.
Comme waaw si defet dañ ci am loo tiire. Am mbër bu amagul defet moo gën a naqaree téye. Waaw, moom boo ko doon boole koo xamante ni mën na ko daan 10 yoon sax, boo ko boole woon moom danaan la mënumaa daan. Waaw, parce que loolu gëm-gëm la te tolluwaay la, tolluwaay moo ko fay yóbbu. Waaw, mbër bu amagul defet pour moom lu ñëw rek.
Ah ok.
Waaw.
Kon mbër il faut mu am defet mën a xoolaat.
Si am na ñu bëri il faut loolu day daal, il faut ma dal ni daa mooy koo xamante ni tey da nga nekk di noos, xam nga yor say weccet, foo bëgg a dem dem, loo bëgg a dox dox. Tey boo xëyee affaire bi nag rës taxaw, su boobaa di nga gëstuwaat xam àdduna, waaw.
Sa Thiès ak Reug Reug dañoo am problème wala problème personnel dañ ko am ñoom ñaar?
Non, amuñu benn problème.
Sa Thiès nga bëree daan combat bu am coow. Sa Thiès daan na Reug Reug, Reug Reug jël Bombardier. Sa Thiès daan na Siteu, Siteu jël Lac de Guiers. Lan mooy problème bu Sa Thiès? Ñu gis ne daan nga ñooñu, mais Sa Thiès fi mu bëgg a dugg amagul combat. Luy problème Sa Thiès? Lan moo xew ba tey Sa Thiès amagul combat?
Loolu dara, parce que ni ku nekk sa destin di nga ko dund. Siteu adversaire am ñu mu war a bëri ñëpp dina bëri ak ñoom. Reug Reug ñu mu war a bëri ñëpp dinañ bëri ak ñoom, du dëgg. Man nag mënuma dund sans kilifa, c'est impossible, parce que tey jii boo xoolee situation yi ñu fekkante ci cadre Siteu, c'est normal Lac de Guiers may ko sens, loolu dañ koy rafetlu te loolu mooy sport. Bombardier jël sens may ko Reug Reug, loolu rafet na, c'est normal, sport bi moo fa toll. Xëy na man tamit jotaay combat bañ ciy coow bañ ciy wax, man fekk na maa ngi faju. Waaw, te nit nag sa santé nga war a jiital sa lépp. Aussi nañ wax nañ ceeg ñoom ñi ñu war a waxal, ki ñu ci waxal moom moo bëggul combat boobu, mais man bëggoon naa combat boobu moment boobu ñu toll, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Tey Omar bëggul combat boobu, Sa Thiès bëggoon na ko. Ñu gis combat boobu ñu bari ñu naan est-ce que Omar nekkul yërmande bi mu am si Sa Thiès moom moo taxoon?
Non, loolu du kàddu yërmande. Xam nga tey lii foo la du foo. Xam nga bu ñu nee foo la dañuy bëgg a stress bi dañ, mais tey fu nit naan la ma entraîné ñuy dóorante, loolu woo jàmm tax koo jóg, du dëgg. Waaw, mais xëy na loolu dafa jàpp ne gënu ci man mu génne ma ci. Waaw, mais loolu moom du cadre côté yërmande, non. Yërmande moom lu Max Margan di wax nee na version làmb defe naa ñaar la. Bi ma ci gën a jàpp mooy bu dee biir làmb ja la yéene bi moom ku ne xam ne da nga koy bëggal sa bopp, waaye bu ñu génnee nag dëgg Yàlla xol yëpp benn lay doon. Waaw, loolu nag lañ làmb bu boo mooy tey jii boo bëree sa nawle tey boo leen génnee dëgg Yàlla yooyu boo bëggoo ko bëggaloo ko lenn lu koy metti. Mais nag biir géew ba na ko dëgg Yàlla kenn ku ci nekk sabab lu moom moo la gën a loo am.
Amoon na benn combat boo xamante ni ñu ngi ko doon dégg muy sa combat ak Gris Bordeaux. Ñu ngi doon wax sax di tooñ xaw ma tamit, xam nga gars yi parfois wala ñu ne Gris Bordeaux Sa Thiès sax moo taxoon mu dugal médical de guérison, mu dugal certificat de guérison du moins. Ñu ne combat am ak Sa Thiès ñu ngi ko doon dox, sa combat ak Gris Bordeaux dañ ko doon dox.
Non, loolu moom laa ñeem samay staff rek ñoom ñoo ci mën a wax lu leer. Waaw, mais quant à dirigeant Gris Bordeaux moom mënuma cee dugg parce que am na loo xamante ni vie privée personnelle am la, du dëgg. Te xëy na Problème moom defe naa amatul sax seen diggante boobu ci affaire li mu dugaloon, ndax ñaari cas yëpp gis naa waxtaan nañu aussi. Waaw, kon yaakaar naa foofu moom dama naan merci à ñaari cas yëpp, waaw.
Sa Thiès, su combat ak Franc, ñu gis ni Sa Thiès, maa ngi koy nuyu, laaj Père Bécaye di ko nuyu au passage, lan moo tax Sa Thiès xale bu fël nekk si yoon, soit mu am benn défaite wala ñu daan wala amul défaite, ñëpp ne combat Sa Thiès ak kooku, Sa Thiès dafay nekk chaque jour di may loxo, wala Sa Thiès lan la lu xew à chaque fois dañuy gis loolu di répété ci Sa Thiès?
Xëy na ñoom na nga koy laaj.
Mais loolu jaaxalu la.
Non, pas grave, parce que tamit moo gën ñi bañ laa tudd ci dara ci métier bi ngay def. Waaw, parce que bi Franc di Reug Reug que Kawen su booy Gris 2.
Wen moom doo leen bëre.
Non, dama ne ñi may lim nii, ñun ñëpp ñoo fay des fekk si ay Ama Baldé, Boy Niang, ñun ñoo fay def képp. Parce que boo xoolee génération bi ci kaw, gëmatuma nañ fi bëri 5 ans wala boobu buñ ko bëree nii ci lañ yem. Voilà, kon làmb moom jarul muy parax parax suñu diggante ñun ba muy metti ba ñu daw bay daan, ñun dañuy bëri suñu biir te ñun ñooy des ci làmb, waaw.
Dégg nañ Modou Lo mu ne sa combat ak Franc rawante am fi combat la.
Am na ci plein droit ndax booyam la bi défendre dem moom la war a défendre. Loolu dama ko ci apprécier bu baax a baax a baax, na ko félicitation. Waaw, waaye nag ma am sama coggalu guy, waaw.
Ba tey fi nga tegoon sa tànk.
Non, dama ne li mu wax lu rafet la, am na ci plein droit am. Waaye man maa sama coggalu guy, li ma c'est clair. Xam nga man Fatma bëgguma ci toogaat sax di ci waxaat. Man dama respecté mbër yëpp, man dama minimiser mbër wala boog bëgguma ko, bëgguma ko. Parce que gis nga ñi ma la tuddal nii, heure bi ñuy wax dañ leen di bàyyi xel ci li ñuy wax. Bu bokkul ci làmb sax di nga ci am loo ci jëlee. Mi Gris 2, ay Kawens ma ci Franc. Waaw, non, ñooñu Gris suñu président la. Am bopp, am xel, am di xalaat moo waral ñu jël ko, ñun jiital ko suñu biir. Du dëgg, parce que damay gis suñu problème yëpp mooy loolu. Mais dama ne la lu weesul ñii ma la limal ñii, Ama Baldé, Boy Niang, ñu ñooy des, ñoo fay mujj, ñoo fay taxaw. C'est vrai la moomu jiitlante de. Wala boog amul lan.
Amul rawante.
Amul rawante.
Dabante la.
Dabante fa ne. Waaw, jeex na. Kenn ku ci nekk na nga daw bay sa waar rek. Loolu doo nga la du la.
Sa Thiès 150 millions lay laaj ci combat ak Franc.
Ba léegi man dégguñu sama tudd tur xaalis. Man dama ne fi ma bëgg a dem moo ma gën a intéressé ka ñu fay ma xaalis boobu. Man dañoo wax ci waxi cachet, ma leen cachet bu làmb normal, maanaam bu làmb ji logique, cachet bi logique, bu logique na cachet bi logique. Man loolu laa wax. Ba léegi pa waxuma benn yoon fu ma nee pare naa pour bëri Franc. Dama ne leen doon sama sago yoon bii laay jël, parce que maag Franc ñoo bokk benn yoon, maag Gris Bordeaux, Gris 2 ñoo bokk benn yoon, man ak ñoom Cleanse Boy ñoo bokk benn yoon, parce que ñu ñëpp ci kaw lañ jëm. Moo xam nag am na ñoo xam ne duñu bëri seen biir, d'accord, mais plus tard làmb moom du génn ci game yooyu. Ay Ama Baldé, Boy Niang.
Kon boo leen bëriwul tey di ngeen bëri suba.
Force la, ah, ci neexee Yàlla, ndax Yàllaa xam ni xew suba.
Mais daal incha Allah Sa Thiès day xool li ci kaw.
Waaw, am naa li ma visé aussi, te xam naa ne incha Allah yàggul dara, incha Allah nañ ci am leer.
Incha Allah.
Waaw.
Sa Thiès si côté entraînement am, dañu Sa Thiès bokk na mbër yoo xamante ni gars yi dañuy dem di voyager, di jëli poids, di jëli protéine wala di naan dara, mais gis nañ Sa Thiès toujours athlète la, état de forme am, loolu lan moo koy joxe?
Nango doon taalibe rek. Nit boo yoree ñu la yilif yem, loolu tax baaraam ñu bëggal sa carrière, xam ne ñii mën nañ li ñuy def. Wax dëgg Yàlla, fun la jaarloo joo fa jaaree, gëm naa ne incha Allah di nga réussir. Man loolu laa gëm. Man bëriwuma coach, ji mooy sama coach préféré. Su weesoo ji, papi laay àndal, Saaru ñoom Diallo ak sama gaay yi may àndal. Papi ñooy ànd fajar géej, su ma demee olympique ñooy ànd fii salle, à part école ba ama ak mooy loolu. Affaire yi mun naa simple, mais mën ngaa xam boo xamee ñoo xam yoon bi rek, boo àndee ak ñoom mun nan la kii. Di ci remercier bu baax a baax a baax coach yooyu ma tudd, muy ji papi Diallo, xam nga Xaadim boxeur, mais moom paa la léegi, Omar moo fi ne léegi. Waaw, maa ngi gërëm ñu wax franchement parler, dëgg Yàlla dañuy Dañuy sonn ci sama jëmm trop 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 trop. Waxtuma la nag sama encadrement yi nga xamante ni comme commissaire, xam nga, Badara, Karfat Simel, Sadibou, El Hadj Faye, yaa ma gën a xam. Parce que ñoom chaque jour ñoom la ñoom damay ànd ak ñoom, waaw.
Beneen bi mooy sportif daa am ay plat yoo xamante ne moom la war a jël wala moom la warut a jël.
Ah si, nit da ngay am hygiène de vie. Waaw, da ngay am hygiène de vie. Waaye nag sama classe gii de, man yooyu maafe moom nañ ko tegalee gëw mu bokk na ci hygiène de vie. Waaw, mais nit da ngay am hygiène de vie, ah. Franchement parler, boo bëggee am dara. Mais nag da yenn saa day laaj moyen, mais am na yoo xamante ne du moyen moo koy def lu bëri. Mais topp bi moo métti. Xam nga ñun problème mooy mbëri bëri fii seen entraînement dafa métti. Suñu paree dèjà dañuy soxla ndox bu bëri pour naan, dañuy soxla lekk bu diis pour ñu mën a toog doogay digérer. Mais fii ak lekk ñu lekk ba suur, ñu ci bëri dëgg yàlla gaw ma nii lekk jàpp nañu lii lekk nañu. Fan ma nag ñu dang dangay ñëw nga di ko tegal ay salade ak ay koom-koom, mu naan ko lii daa baax sa abdominaux yi, yee jaral na ko mu dekk.
Waadu waadu day oyof.
Am na yow ay ponsalal lay may. Waaw. Affaire dafa métti de. C'est que nag xam nga, baal ma, mooy amoon na làmb fu muy nekk ci haut niveau yu bëri tey mën nañ ko rattraper. Ñun suñu problème làmb mooy dañoo war a xool suñu fight làmb lan mooy suñu problème. Li ci jiitu mooy ñu fexe ba am ay sponsor yi sax moom mooy deuxième position, mooy promoteur. Mooy première. Promoteur bu nekkee première. Deuxième bi mooy sponsor yi ñu fexe ba mu doy. Parce que gëm naa ni sponsor yi bu amee rek tellement que promoteur yi tëgg seen làmb dinañ am yéene pour génne xaalis bu bëri. Beneen bi ci des mooy ñun mbëri ñu fexe ba am benn impact bu ñuy am boo xamante ni ku ñu gis dañuy nawloo, ku ñu gis nañu respecté, ba dañuy sawar di dugg suñu sport bi ñuy def. Parce que fii moom mën nga fay def sport bu neex bu neex bu neex bu neex, mais làmb franchement parler bokkut ak benn sport. Waaw, problème sponsor daal foo mu ñëw. Ñun tamit ñuy discuter kii bi te ñu jéem a xool làmb comme ni CNG waxoon rek, mi bañ a sori yenn sori yi. Bu dee làmb yi mag yi dañu waxante dëgg, 4 mois baax na, 3 mois. Bu dee làmb booy yi war nañoo bëri ci weer bi ay 3 mois, trois fois ba quatre fois. Dañu waxante dëgg. Mais toog di entraîner presque 6 mois, ah da nga ñëw tas.
Sa Thiès daa am insomnie.
Comment?
Insomnie.
Insomnie, ñàkk nelaw. Ça dépend de, mën naa koy tëdd nelaw. Ça dépend daal.
Ban heure ngay tëdd?
Man sama nelaw moom amul ab. Mais daal lu ma nelaw nelaw moom fajar moom day jeex sama nelaw. Su ma ñëwee nag, su ma demee man su ma def sama entraînement ba pare. Waaw, ci laay gën a ci laay am temps nelaw dëgg.
Par jour ñaata heure nga ci entraîné?
Mën naa bon, actuellement awma combat, deux fois, deux fois laa jël.
Deux fois.
Waaw.
Soo amul combat.
Su ma amul combat mën naa jël deux fois ba trois fois, ça dépend, parce que da ngay dem fajar gi. Boo demee fajar gi, boo ñëwee da ngay demaat salle. Parce que ngoon mënoo dellu salle. École ngay dem baa nga noppalu baa bu bàyyi ba guddi nga daw dem géej. Waaw, yooyu daal xam naa moo tax te suñu côté yi moom boo demee géej moom gëm naa ne pour nga problème la, dafa bëri nit. War a guddi gi rek mooy tane. Waaw, mais deux séances yi daal moo ëpp ka boo amul combat.
Jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njago Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Laay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc Goro Sok, Talfa Damsen Guy gi Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.